Actu du jour, lu ciy gën a fës bokk na ci xibaar bu am tey ci Covid 19 bi ci suñu réew mi di Sénégal. Tey nag 84 doomi aadama ñoo amaat lii di Covid 19 bi. Am nañu aussi 23e décès, maanaam 23eelu nit bu ñàkk bakkanam ci mbas mile ci suñu réew mi di Sénégal. Daañu ko gën a yaatal. Ba tey ci Covid 19 bi, danañu wax rek jëmale ci serviteur communauté omarienne bi di Thierno Madani Mountaga Tall. Donte sax njiitu réew mi rek daal dinay accordé ngir ñu ubbiwaat juma yi julli ji, moom moomee nag nee na rek juma omarienne gi dañuy wëyandi di ko tëj, maanaam rek kenn du fa jullee. Danañu wax tamit jëmale ci Samba Sine alias Kouthia ak Covid 19 bi, gannaaw ba ñu xam leen ni rek da koo am ba bokk sañu nekk en réanimation. Kii nag di Kouthia daal dinay rek dalal xelu ba ñii di ña koy bàyyee xel, waaye tamit kii di Mbaye nga xam ne ku ko xam xam ko, Kouthia daal dinay def ay révélation si li ni mel, de même que Mimi Touré. Lu ci am yëpp daañu leen ko jottali. Dinañu jëmale tamit rek si mbirum Boun Abdallah Dionne ak kàddu ya mu yëkkati rek jëmale ko si kii di Abdoul Mbaye, si rek réaction ba mu def si discours njiitu réew mi Macky Sall la Boun Abdallah Dionne xamal kii di Abdoul Mbaye yëpp daañu leen ko jottali. Bara Touré mu ren di ñaari doomam yu góor yi ca Touba, danañ si addu tamit ak rek kàddu ya nga xamante ne ni moom moomee Bara Touré daal dina koy yëkkati ci kanamu ñi di enquêteurs yi. Ibra Italien ak Ndeye Khady nga xam ne ràññee nañu leen lool ci théâtre fii ci suñu réew mi di Sénégal, gannaaw nag 20 at ak seen duo boobee, kii di Ibra Italien daa taxaw rek dem ci kër Ndeye Khady ngir jël ko soxna. Wally Ballago Seck daal dinay ñàkk ay contrat wam ya nga xamante ne ni rek dara waralu ko lu dul mbas mi nga xam ne sax bokk na ci ay contrat wu 325 million ak 120 million. Daañu leen ko gën a yaatalal loolu yëpp bu yembee ñu toftal ci tàggat yaram ak mbirum El Hadji Ousseynou Diouf, kàddu ya mu yëkkati woon de nga xam ne kii di Samuel Eto'o daal dina koy tontu. Li moo ciy gën a fës nees tuut ñu faram fàcce. Bàkk ba jib na, ñu leen di nuyu ami internetu Dakar Buzz. Xibaar yi, lii di mbas mi si suñu réew mi la ñu koy dooree. Bu ñu sukkandikoo nag si ku ministère bu ngànk wàllum wérgu yaram bi, ni ki tey rek fii si Sénégal 992 test la ñu amal, 84 ñoo si positif, lu toll si 73 dañu leen wàll, 11 di ay cas communautaire, am benn ca Médina, benn ca Grand Yoff, benn ca Patte d'Oie, benn ca Amitié, benn ca Guédiawaye, benn ca Nioro, benn ca Ziguinchor ak ñett ca Touba. 60 wër nañ tey dolleeku ci lim gu wëroon. 6 cas ya nga xamante ne ni ay cas grave la daal di nañ koy nemmeeku, benn ca Fann, benn ca hôpital principal bu Ziguinchor ak ñeent ci hôpital principal bu Dakar. Bu weesoo loolu, keneen ñàkk na bakkanam si mbas mile di 23 nit bu si ñàkk bakkanam. Kookee nag ab góor la, ay atam ñu ngi tolloon si 74. Moom moomee nag mi ngi génn àdduna ni ki tey si suba ba 5 heures du matin jotee ca sauvetage hôpital principal bu Dakar. Moom moomee nag mi ngi dëkkoon ca Parcelles Assainies, ba tax na rek ñu ngi koy jàll waa Parcelles Assainies ak askanu Sénégal yëpp. Depuis nag ba ñu amee cas bu njëkk ci mbas mile, lu toll si 2189 doomu aadama ñoo fi jot am lii di Covid 19 bi, 842 wër nañu si, 23 ñoo si ñàkk seen bakkan. Jamono ji may wax ak yéen, 1323 ñoo nekk sous traitement. Ba tey ci Covid 19 bi, waaye bile yoon ak serviteur communauté omarienne bi di Thierno Madani Mountaga Tall, ngir jëlee fi nag mbas mi nga xam ne mi ngi ne xusa si suñu réew mi di Sénégal jamono ji, rawatina si région bi di Dakar. Thierno Madani Mountaga Tall daal dinay xamal taalibe yi ne rek juma omarienne gi dañuy wëyandi tëj bi, maanaam rek kenn du fa jullisee, donte sax njiitu réew mi Macky Sall accordé na ngir ñu ubbiwaat bërëbu jaamukaayu Yàlla yi. Mesure boobee nag la jëlandi jamono ji ba muy changé Avis. Ba tey ci mbas mi laay desandi si suñu réew mi di Sénégal, waaye bi la yoon ak Samba Sine alias Kouthia. Bés yi yëpp nag xibaar baa ngi circuler si réseaux sociaux yi si lu mu amee lii di Covid 19 bi ba bokkoon sax si cas grave yu nekk en réanimation. Jeune comédien bi di Mbaye, nga xam ne rek ku ko xam xam ko ak Kouthia, daal dinay def ay révélation. Lu mu xamle nag si li ni mel moo di affaire bi ëpp na ko doole, waaye gëmm ko, ndaxte rek bu fekkoon jot na ko téléphone di nga ko rek mën a gëm, waaye boobu ba léegi rek kenn mënut a jot téléphone kii di Kouthia, gannaaw ba mu xam leen ni def na 2 semaines, maanaam 2 ay bés, Kouthia nekkul en ligne te kenn mënu koo jot ndax dafa fay téléphone am. Si noonee Mbay di xamle sax ni ba mu koy mujjee jot téléphone da ko ni sax da koy yóbbul suukaru koor. Kouthia xamal ko rek fu ñuy daje, waaye nag ba mu ko woowee si ëllëg sa jot ko ba ni ki jamono ji rek muy addu, nga xam ne def na 2 semaine ba ñu bëri sax di koy woo téléphone, moom Mbaye di koy joytu rek lu ñu mënta jot Kouthia téléphone, ba di koy laaj sax naan ko ba xam ndax dafa dem voyage. Si noonee Mbaye di naan sax Kouthia bu nekkee si jàmm rek day taal téléphone am, laata muy naan rek am na benn xaritam bu ko woo, moom Mbaye ne ko rek Kouthia mi ngi hôpital, mu laaj ko ba xam ndax Covid bi la, mu ne ko moom la. Laata moom Mbaye di leeral sax ni Kouthia amoon na benn feebar boo xamante ne ni da ko doon faral di daaneel, waaye jamono ji ak Covid 19 bi si réew mi dafa xaw a doy waar. Ba tey ci mbirum Kouthia, bu ñu xam le ni wér-gu yaramam daa doy waar ba mu nekk en réanimation, moom nag daal dinay dalal xelu askan wi gannaaw ba mu yëkkatee sax ay kàddu démb si suba ngir rassurer partenaire am yi. Animateur nag télévision Futurs Médias boobee ab cas communautaire la, gannaaw ba mu mënulee xam ana fan la ñu ko wàllee bile feebar. Ay collaborateur am yu bëri nag daal di nañuy infecté, ñenn ñi ñu ngi xaarandi seeni ba résultat. Aminata Touré, ñu gën koo xam ci turu ba Mimi Touré, daal dinay apporter le soutien wam kii di comédien bii di Kouthia à travers rek ab bataaxal bu mu fësal ci Twitter. Ci boobule bataaxal nag, Mimi Touré mi ngi ci xamle ni mi ngi ñaanal bu baax a baax suñu artiste comédien national bii di Kouthia ngir mu wër ak jàmm, yal na Yàlla nangu ñaan. Aywa, ma addu jëmale ci kàddu yu Boun Abdallah Dionne yëkkati jëmale ko rek ci Abdoul Mbaye. La mu xamal nag Abdoul Mbaye moo di rek nit danga war a wàcce sa bopp ci sa àdduna, ndax qualité bu am solo la. Laata muy naan Abdoul Mbaye mënula gën a yeewu wa ilaa gën a muus njiitu réew Sénégal yi, Côte d'Ivoire, Ghana, Burkina, Tunisie, Mauritanie ak yeneeni réew ak bépp njiitu réew ak ay équipe am nga xamante ne ni ñoom it validé nañu ak Commission économique bi des Nations Unies ab stratégie de déconfinement ngir continent africain bi. Si noonee Boun Abdallah Dionne yokk si ay kàddoom ni Abdoul Mbaye mënula gën a muus képp ku nekk si àdduna bi. Ba mu ca noppee, Boun Abdallah di leeral ni construction nationale gi mi ngi reposer si liberté individuelle, te liberté individuelle mën nañu ko jàppee comme responsabilité individuelle. Coronavirus bi du mës a déplacé wu, dañu koy déplacé, te booba ba tey doxalin yi wa ilaa rek comportement individuel gi mooy facteur bu njëkk ci succès xeexub anti Covid 19 bi. Mu yokk ko ci ay kàddoom moom Boun Abdallah Dionne. Ci mbirum Bara Touré mu ren di ñaari doomam yu góor yi ca diwaanu Touba lay addu ak kaddu ya mu yëkkati rek ci kanamu enquêteurs yi. Ci guddi googee nag, moom moomee di Bara Touré duggoon na ci néeg boobee ñaari doomam yu góor yi doon nelawee, yor paaka ci loxoom, dal di leen di xool lu yàgg comme rek ku bëgg a tàggatoo ak ñoom. Ba loolu weesoo la dëpp loxoom ci gémmiñu Serigne Mbacke Touré laata mu koy rendi. Ba mu sa noppee la wëlbateku rek ci Maam Daour Touré, daal di koy rendi moom it. Bu ñu sukkandikoo sax ci Libération, amoon na tamit ñaari doomam yu jigéen ya doon nelaw ca wet ga, waaye rek boolewu leen ci benn yoon. Bara Touré nag xamal na enquêteurs yi ne moom moomee moo rey ñaari doomam yu góor yi, waaye rek xamul benn yoon lu tax mu rendi leen, laata rek muy naan yaakaar na ni Yàlla buur bi dina ko jéggal.
Si fàttali, Bara Touré changé woon na rek yére doomam yooyu, solal leen rek ay yére yu set wàcc wecc sax ba mu leen rende ba noppi. Ba loolu weesoo, mu dal di nëbb paaka ba mu leen rende ak seen ñaari t-shirt ya nga xamante ne ni dafa takkoon deret si ab kër gu parewul, laata sax muy dem si juma ja nekkee sa wet ga julli ji fajar. Leneen si mbirum Ibra Italien ak Ndeye Khady, nga xam ne ràññee nañu leen lool si théâtre si suñu réew mi di Sénégal, laay addu. Junju naa leen ko si ndoxtel li, 20 at nag gannaaw seen duo historique bi, Ibra Italien daal dinay dem si kër Ndeye Khady ngir jël ko soxna, gannaaw ba mu xamle moom Ibra ni lu ñu koy naan rek Ndeye Khady sëyagul ba tey doon na lu ko métti, ba tax na rek mu jóg ngir relever défi boobee, ndaxte Ndeye Khady daa mérité ñu bégal xolam si kaw rek bu nango doon soxnaam. Si noonee Ndeye Khady di xamle ni rek surprise bu rëy la, ndaxte moom ak Ibra Italien gëj nañoo gisee, dal di nettali sax moment yu neex ya ñu dund ñoom ñaar si lu ñeel théâtre, laata muy naan digganteem ak Ibra Italien dara mësu see ñaaw te dara it du si mës a ñaaw. Mu xamle ko moom Ndeye Khady ca chaise am ba mu toog. Confinement bile, ku nekk rek am na nu mu koy dundee si rukkam. Abba No Stress nag ak soxnaam si di Mami desuñ si gannaaw benn yoon, gannaaw ba ñu koy dundee ak mbégeel bu rëy lool bu ñu fësal à travers seen photo ya nga xamante ne ni rek ñu ngi ko fësal si lii di réseaux sociaux yi. Mu doon nag couple bu dëggu bu sénégalais yu bëri apprécier, te dara waralu ko rek lu dul seen jaar-jaar ak rek fu ñu dooree laata ñuy nekk di gérer tey seen ménage ak tamit seeni ba njaboot. Si mbirum Wally Ballago Seck laa jëm ak contrat wam yamu xamle ni ñàkk na ko, di ay contrat wu 326 million ak 120 million si suñuy koppar si diggante weeru mars jàpp weeru avril. Lu ñeel nag contrat ya ñu annulé, bokk na si juróom-ñaari date yu rëy, di 4 fan si weeru avril ca New York, 11 fan ci weeru mai di anniversaire am moom Faramareen boobee di Wally Ballago Seck, 26 fan ci weeru avril ca Diourbel, 30 fan ci weeru mai ca Grand Théâtre, 6 fan ci weeru juin ca Maroc, 13 fan ca Espagne, 7 fan ci weeru juillet bu ñu waroon produire Grand Théâtre ak rek 7 fan ci weeru rek ba tey juillet foofee ca Xombol. Loolee yëpp nag bokkul ak concert yamu doon amal ci week-end yi, nga xam ne rek mi ngi yem ak 10 million gannaaw seen prestation yi ci différents boîtes de nuit yi. Ci somme yooyee ñu ci dindi une fois charge salariale groupe bi, lu toll rek ci 140 millions 800 mille ci suñuy koppar lay dese moom artiste boobee di Wally Ballago Seck. Ci période bi nag nga xam ne lépp taxaw ndax pandémie bi, njiiti réew mi daal dinay demander ngir rek ñu fay salaire yi ci hauteur 70%. Mu doon nag lu ñu def ñoom ñooñee ci diiru 2 weer yi ak seen propre fonds, te ñëpp rek xam nañ ne Sénégal amul industrie musicale yuy tax rek ñu mën a régler yenn jafe-jafe. Question statut artiste bu ñu suspendre nag ba tey jur na ay problème yu bëri jamono ji. Tàggat yaram laa koy tëjee ak kaddu yu Samuel Eto'o yëkkati, tontoo ko rek El Hadji Ousseynou Diouf, ancien capitaine gaynde yi, gannaaw ba mu xam leen ni moo gën a talentueux wa illa moo gën a am talent kii di Didier Drogba ak Samuel Eto'o. Si ab discussion privée ba mu doon sekk ak ay xaritam, Samuel Eto'o nag nee na amul débat, ndaxte rek kenn si ñoom mën na la ñëw ne moo ko gën a xarañ wa illa rek niveau la, te lu am la si jamono ji. Si noonee nag mu xam le ni du discuter si lenn ak ñenn ñi, ndaxte numéro 1 la bëggoon a doon te doon na ko si carrière am yëpp. Si noonee mu yokk si ay kàddoom ni waroon naa gagné rek juróom-ñett wala juróom-ñeenti Ballon d'Or, waaye dafa fekk rek mu tàmbalee woon ba noppi xeexam ak kaafu époque ba, ba tax na rek jot la gagné yenn Ballon d'Or yi. Mu xamle ko moom meilleur buteur histoire Coupe d'Afrique des Nations bi si ab direct ba mu doon amal sur Instagram.